Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am sama benn xaritu benn bakkan, ni ko wolof di waxee, bu ma yónnee woon benn vidéo, kilifa diine di ci wax ci taxawaayu kilifa yi ci réew mi ak tolluwaay gi ak addu guñ ca war a waat addu ak taxawaay buñ ca war a am. Suñu réew mi nag yàgg nañ fi wax, na mag ñi wax, na kilifa yi wax, ba nga xam ne dafa mujj mel na loolu obligation la, force la ci ñiy wax. Mel na tamit bu ñu waxul àddina day tukki. Mel na bu ñu waxul wax jooju daal, ñàkk wax ga dana am lu mu wàññi lu bare. Dëgg la, léeg-léeg ñàkk waxu mag wala ñàkk waxu kilifa am lu mu yàq. Waaye réew day toll foo xam ne fii citoyens yi dañuy jël seen destin en main, seenu dund dañ koy ŋëpp ci seen loxo, fas yéene taxaw taxawaay bi nga xam ne bii bu ñu àndee suude, kenn ku ci nekk jàpp ci sa loxo moroom, ñu waaxu jëm ca la ñu bëgg, mën naa am ñu am ca lañ te doon séentu. Sénégal rek mooy réew moo xam ne mii citoyen bi nga xam ne moo war a taxaw, foo ko fekk mi ngi naan na ci diw wax, te moom fekk na la mu war a taxawee moom da caa yonjox, bàyyi ay loxoom ñuy lang. Soo demee ci yeneeni réew fii ci Afrique ba ba ngay àgg feneen fu gën a sori ci àddina, peuple yi ñoom ñooy taxaw taxawaayu soldaar waaye taxawaayu gardien, di sàmm seen moomeel. Amul lenn lu ñuy bàyyi muy jàll, moindre détail, moindre détail. Déggoon nga ko fi ja ci bés, su ma juumul Algérie la woon wala Tunisie la woon, ñu yokk ci mburu 2 dërëm, peuple ba wàcc ci mbedd mi. Ñun ñaata yoon lañ fi yokk ay njëg? Ñaata yoon? Façon bu nekk lañu koy yokke ci num leen neexe, waxtu wuñ ko sentiré, kenn du ne muut. Réew yooyu soo fa demee, ay extrême yu ñuy àgg, nguur di mbaañaxe baadoolo ba baadoolo yi di wut ku leen dimbali ci wax, néew na loo koy dégg foofa, parce que peuple bi ñoom ñoo ne taxaw jonn ba nguur gi xam na ne moom fu mu tarxiisa rek peuple bi taxaw ci kanamam. Waaye su fekkee ne dangaa nekk ci réew moo xam ne mii lu xew nit ñi ne dogalub Yàlla, lu xew nit ñi bàyyi seen loxo, nguur gi def lu leen lu ko neex, buur bay def lu ko neex, jabaru buur bay def lu ko neex, dagi buur ba di ko def lu ko neex, ñeneen ñi nekk ci jàkkaarloog buur bu leen neexee ñu ger leen ñu randu dem, ñu jàpp ca constitution réew ma di ko nappaaje, di ko nappaaje. Bu ñu defee élection sàcc ko wala ñu nduxum ko, kenn du ŋaang. Ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ci ay nduxum, loolu ñu wax épinglé, peuple bi dégg ko, du ñu taxaw ne nañu wax ci waxi kooka. Corruption bi ne tulleeg màlle ci mbedd meeg ci biir kër yeeg ci bureau yi. Boobu peuple lu leen dal dañoo war a muñ. Boobu peuple dañoo war a muñ te bàyyi di nag woo ñoo xam ne ñii ñoom choisir nañu noppi, tànn nañu noppi, wala suñu waxee waxal leen musiba, ngeen wëlbatiku yéen di am kersa wala seen xol yi di dagg. Ñiy wax, wax du force ci ñoom, wax du force ci ñoom, du obligation ci ñoom. Peuple bi moom moo am obligation taxaw. Su fekkee ne taxawul, kooku affaire am la. Ndax nag nit ki mënoo ko ne par force da ngay wax.
Mécanicien soo ko bëggoo waxloo ci leneen lu dul mécanique, naan ko kaay waxal ma ci li uude bi wëy u ëw, yaa ngi indi problème. Maçon bi boo ko fekkee nga naan ko kaay xool beñe bi ni ko kii lakke. Tailleur bi nga woo ko naan ko kaay xool giléem gee niñ koy waree, yaa ngi indi problème. Nitu diine nag su fekkee ne li nga xam ni moom la war a taxawee mat na, dina mën a wax ci diine, dina mën a wax ci social, dana mën a wax ci culture, dana mën a wax ci domaine yu bare, parce que loolu moo war a doon taxawaayam. Rawatina nag boo xamee ne mbooloo dañ laa topp, bu doon sa jubbu bopp rek war ngaa xam lu la gindi ba mën ci di laante biir ak ñenn, waaye bu la mbooloo toppee rawatina. War ngaa nekk nit ku cultivé. Cultivé mooy koo xam ne ay bëtam daa ubbiku, waxuma ku bari xam-xam de, am xam àddina, xam tolluwaayu jamono, xam nit ñi. Loolu ñuy wax culture générale, danga ko war a am. Su fekkee ne loolu amul, yow noppi moo la war, ndax wax jooju nga naroon a wax ñu forcé la, wala nga ragal ku la mere, wala nga yaakaar ne dañ naan la lu tax génnoo wax, ba tax ngay wax, da ngay wax musiba. Ndax nag diine ji ak àddina ji ñoo ànd. Qaala rasulullahi, qaala allahu taala ci la bokk, wala nga ne mooy laltaay gi, waaye dafa am loo xam ne mënta ñàkk. Nit ki nag su fekkee ne yow dangaa bëgg affaire cëriñ, dajale mbooloo, nit ñi yaakaare la lu kenn xamul nag, teg la foo xam ne fii dëgg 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 soo demee neewoo fa, faaw problème am, faaw problème am, ndax lu yëngu ñu ngi la cay xaar, te fekk booba yow say limite dafa jéggi dayoo. Nga daal di forcer nag, boo forcé wax musiba. Looloo fi nekk ci réew mi, néew na ku ciy wax te waxul giraawaal yi. Xool leen plateau télévision yi, xool leen réseaux sociaux yi, bu ngeen comparé ñi ciy génn ñu mën leen a tudde niti diine, dem leen ngeen xool ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen réew ñu tudde leen ay niti diine. Dem leen fii ci Afrique ak bitim réew, ñooñu bu ñu toogee ci plateau télévision seen jëmm ya rek ñoo lay gën a inspiré diine, gën a laa inspiré ragal yàlla ci seen jëmm yi rek. Xaw ma nag lu ñuy dund ca biir, xaw ma lu ñu nekk ca biir, waaye seen image moom image bu rafet lay doon. Bu ñu ubbee seen gémmiñ wax, xam-xam rek kay génn, ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin yi nga xam ni moom la jàng ak jàngale laaj. Li ma leen di wax, comparé leen ko, bu leen ko tàyyi, tàppe leen rek ci seen téléphone, ci YouTube wala feneen. Buñ la présenté nitu diine rek fii ci réewi Afrique yi rek, waxuma la nag ci réewi naar ya, lu jikko ja mën a doon kooka suñu boroom a xam. Ñu doon ay nit ñoo xam ni charisme ba ñuy am, jëmm ja ñuy am, mooy tax ñooñu fu ñu génn wax peuple bi déglu leen, fu ñu waxee rek askan wi déglu leen, parce que dañ leen di respecté, ndax seeni wax jële ko ci yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jële ko ci xam àddina, jële ko ci maandu, jële ko ci ngor. Looloo tax ñooñu lu ñu wax ñu déglu leen. Amuñu parparloo, amuñu féete. Parparloo féete amuñu ko, déedéet. Nit du ne mukk faruma fenn, loolu du dëgg. Li bon mooy farak fen ak tooñ, farak fen ak tooñ. Nit ki en âme et conscience war nga benn bés ci sa dund nga taxaw ne tekk, wéet ak sa njegenaay, nga seet ndax kii nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi, li mu war a taxawee ci askan wi, sa xaqulaay taala, ndax mi ngi koy taxawee. Nga xool ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw di xeex ci peuple bi, ndax li ñuy xeex, seen xeex yooyu xeex yu légitime la. Waaye nitu diine moom, li wér te wóor mooy Mooy wërta far ak nguur. Bu far di am, askan wi nga war a faral. Bu far di am, bu jege di am, askan wi nga war a jege. Ndax nguur lu mu yàgg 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 day jeex. Te askan woowu yow lañu yaakaar ci seen digganteeg seen boroom, nga leen di gindi, di leen gàgganti. Te mu nguur jeexee nga des ak ñoom. Bés bu ne ngeen dégg fii ci réew mi, mbokk yi, nit wax fi jenn wax, ñu ne ko nuus, jàpp ko tëj. Incitation à la violence, patati patata, da nga yëngal réew mi. Am réew, ku xam histoire àddina, xam histoire nit, xam ni insurrection ak révolution kenn du ko commandé. Kenn du ko commandé, mooy togg boppam, mooy yekk boppam. Te yàkkamtiwul mbir yi waxtu woo mu jotee. Loolu peuple bi ñoom sax mënuñu ko commandé. Peuple bi mënu ko. Day ñor rek, day ñor, day àgg fa mu war a àgg rek. Loolu nag pouvoir mënta xam fan lay ñore, waaye peuple beet mënuñoo xam fu muy ñoree. Loolu buy agsi léeg-léeg déclic ba lu tuuti lay doon, la koy tàmbali lu ndaw lay doon. Kon su fekkee ne da ngay jàpp ay nit naan dañuy xamb, man dégg naa fi ay nit yoo xam ne ci nguur gi lañu bokk. Coow li yàggul, déggoon ngeen fi ku ñuy wax Aliou Dembourou Sow, mu ne nañ jël jaas yi nangam nangam nangam. Anamu ma nga nee di doxi soxlaam. Kon deux poids deux mesures am na. Jàmm na ku koy woote cim réew du nekk ànd ak njuuj njaaj. Jàmm du ànd ak njuuj njaaj. Jàmm du ànd ak tappale. Jàmm du ànd ak jaay doole. Jàmm du ànd ak justice boo xam ne bii lu ko neex doxal. Déedéet, kooku mënta am cim réew. Jàmm mënta am ci réew moo xam ne mii salaamaaleykum maaleykum salaam, nguur wàcce ay armée, ay police, ay gendarmerie ki char, wesaare leen ci réew mi di menacer peuple bi. Loolu du jur jàmm. Menace yooyu nga yaakaar ne da nga koy def nit ñi, déedéet, da nga leen a ñoragul, intéressé gu leen. Ku yaakaar ne ay char de combat ak i fital ak i leneen, dama ne ku xam Amérique latine xam ni ñooñaa gën a dof sénégalais yi fuuf. Te ay char de combat ki yooyu ay waxi caaxaan la rek. Un peuple debout kenn mënalu ko lu bari. Kon kenn du xupp saw askan di génnee ay char, grenade yi, dégg nga, bopp koñ bu nekk ñu teg fay militaire. Loolu rafetul cim réew te du xam jàmm. Bu leen fi taal ay nag, bés bu ne nga dégg ko moom. Ñun li ñu nekkee doy naw ay, li nu nekkee doy naw ay. Le minimum li gën a tuuti ci li nit di soxla rek amuñu ko. Kon kay foofu la ay tàmbalee, fa la toskare yem. Jotatoo ci li ngay lekk, jotoo ci li ngay naan, amuloo foo fajoo, say doom jànguñu, bu ñu jàngee duñu am diplôme. Toujours ma répété ko, waxati ko, bu ñu amee diplôme duñu liggéey. Wax naa ko ba tey. Bii situation sénégalais yi, 90% sénégalais yi lii la ñuy dund. Et pendant ce temps ñi la waroon a fàggul loolu, ñoom ñëpp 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 ñi ngi ci seen donkaasi gi. Bu jàmm amul nga naan bu leen fi taalu ay, li ñu nekke doy naw ay. Li ñu nekke mooy aw ay. Kon lépp lu ñu doon def pour génn ci loola nekkatul ay, wut jàmm la. Lépp lu nit ki di def pour génn ci ndóol, ndottooral, feebar doo faju, say doom jànguñu, nga doo lekk doo naan, la ngay def pour génn ca loolaay jàmm. Waaye safaan ba mooy toog banque say loxo, continuer ci boobu situation. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.